Mérite tout de même d'être corrigé, loolu ça, il faut le dire.
Imam Al Amin, oustaz Al Amin Dramé, man damaa bokk ci ñi nga xam ni dañuy wax ni nit ku ne sañ ngaa far ci parti bu la neex wala mouvement bu la neex. Du ma wax rek ni man fii rek ngay far, doo far feneen. Moom assumé na ni dafa bëgg Sonko, dañ na ba wax ni réew mi kenn gënu koo bëgg Sonko, waaye xaaruma woon kàddu yooyu.
Ci moom.
Waxuma la ci militant, mais ci homme religieux. Xaaruma ko woon ci koo xam ni day toog ci plateau di jàngale waxi yonent bi ak kàddu Yàlla, te fi mu bokk ba di jàngale lislaam la tudd, mooy salaam, mooy jàmm. Kuy jàngale nag tari ci diine gi nga bokk, diine jàmm la, doon ab jàngalekat ci ab diine, doon koo xam ni ku àndul ak yow ci parti ba nga bokk ak ku àndul ak yow ci parti ba nga bokk, ku la sopp la ci façon bi nga daan jàngale. Yow parti bi daa war a yëngu, nga doon ab médiateur. Kat xale yi dañoo war a jóg pour def lu dul lu safaanoo jàmm, yow yaa waroon a wootee jàmm. Waaye bu ñu demee ba ñu wax ni imaam la, wax ni ab jàngalekat la, wax ni kilifa la, ci ay at tamit sax kilifa la. Ñaare bi woowul ay moroomam, mais ay xale lay woon ku ci bëgg a joxe sa deret pour protéger li nga xam ni moom mooy projet bi, mooy li nga xam ni mooy nàngam. Xaaruma ko woon ci moom. Ñaareel bi mooy il faut yenn yi nga xam ni dañuy xaar ci ñoom ay kàddu yu méngoog jàmm, ñuy bañ a wax safaan. Waxuma la ci république bi ñu bokk, nga xam ne mën nañoo wax lu wuuteeg safaan tey comme tey jii ñu woo ko, mais ñu rus seen njabootu bopp.
Ouais, c'est la moindre des choses.
Waaw, ñu rus seen njabootu bopp, mais ñaareel bi mu ñu rus famille bi ñu bokk. Mooy kan moo woote ni nañu def ay ci réew mi, mu jóge ci sax làmmiñ bi jëm ci askan wi, ñu ne ab jàngalekatu alxuraan la, ñu ne ab jàngale, ab éducateur la, ñu wax ni ab conférencier la, ñu wax ni ku war a doon ab médiateur la. Tey kooku moom mooy woote pour ñu xam taal bi. Man xaaruma ko woon ci Al Amin.
Surtout quand tu es porteur de voix. Xam
Te Al Amin far moo garaaw. Mais profil bii Al Amin yor fan yi du profil bi ma xam ci Al Amin. Ku dal la woon, ku noppi la woon, ku bëggoon xam-xam la.
Nitu diine.
Nitu diine laa ko xamee woon. Mais bi ma gisee discours bi, man mi ko sopp damaa rus, parce que du kàdduy kilifa, du kàddu ku bokk ci famille bu baax, du kàddu ku yor njaboot ci sa biir kër, mais du kàddu ngay woote njaboot bi nga xam ne mooy njabootu parti bi nga bokk pour ñu génn jaay seen deret. Tey damaa jàppoon ni parti bi mu bokk, xale yi ñoo waroon a génn tey, kenn ku nekk mu dem sa kër toog waxtaan ak yow ni la xeex bi du nii. Ñaareel bi mooy fan yi ki leen jiite moo ngi wax ni buñ nee nitu Pastef rek dafa am lu ñu leen di xoolee. Kooku ki leen jiite te mu ni da koo sopp sax, am na façon boo xam ne moo ngi koy changer un peu communication. Yow mii militant war ngaa changer yow sa communication, mais ci moment bi ab ci république mooy ku ci wax, ku ci woote ay, procureur da lay woo, ku ci woote ay dañ lay tëj ci kaso bi. Am na loo xam ne boo ko rus sa jëmm en tant que kilifa, nga rus sa njaboot.
Et puis dañuy faral di gis Momo yu mel nii bu amee wala am na ci ñoo xamante ni dañuy yëkkati ay kàddu moins grave que ça, nga gis ñëpp ne procureur autosaisi, procureur autosaisi, procureur autosaisi. Mais bii nii, moi personnellement je juge que c'est grave, parce que quand tu dis ñaata personne ñoo pare pour ñàkk seen bakkan pour telle ou telle chose, c'est tout de même grave, parce que appel à incitation à la violence. Mais gisuñu pratiquement nit ñi xëy na ñaawloo ko ni ñu ko war a ñaawloo. Dafa mel ni daal dafa am yu ñu ciy ñaawloo ak yeneen yoo xam ne dañu koy nëpp nëppal.
Ñi ñaawlu comme li ngay wax ni ñi koy wax Pastef lañ bokk. Su fekkente ne moom lii la def, lii la wax, bokk Pastef, doo gis kenn ku ko ñaawul. C'est tellement dangereux li mu wax. Burkina Faso, dama seetaan benn vidéo boo xamante ne waa JNIM dañoo ñëw, mooy li jihadiste, dañoo ñëw ci benn dëkk jour àjjuma, ñëw julli ba pare, ñaan imaam bi ne ko dañoo bëgg quelques minutes pour def sermon. Imaam bi may leen ko, ñu taxaw ci minbar bi. Ñoom ñëpp xam nañu ay jihadiste lañ de, yore ka arme, taxaw ci minbar bi di waar ñi nekk foofu noonu, ne leen, di leen waar ba ne leen: est-ce que pare ngeen pour joxe seen bakkan pour seen diine? Est-ce que pare ngeen pour joxe seen bakkan pour seen réew? Ku ci pare rek, ñun pare nañ pour ànd ak yow Pour ñu joxe suñu bakkan pour suñu réew, ndaxte ñi yore réew mi dañ koo tayle seytaane. Biñ paree, dañu taxaw ci bunt bi di recenser, yore bic ak feuille.
Non.
Ga non, moi je suis dans la question sahélienne, di recenser, taxaw ci buntu jumaa ji. Ku génn ne man d'accord naa ñu bind la, nga taxaw ne. Biñ paree, ñu jox leen ay armes, jox leen kii, ñu ànd ak ñoom ci seen i 4x4 dem. JNIM noonu lay recruter, Mali tamit noonu la ñuy recruter. Noonu la ñuy recruter Niger aussi. Loolu mooy loolu sermon la pour recruter ay nit. Oui, bi ma déggee wax ji, dafa loolu la ma référé directement. Ma ne kii li mu wax, c'est très dangereux. Est-ce que pare ngeen pour joxe seen bakkan pour kii, pour protéger Ousmane Sonko, pour protéger projet bi? Parce que dafa commencé benn xadis, daf ne dafa commencé ne maanaam bëgg sa réew, en fait bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk, pour dire que dañoo war a pare tayle seen bakkan pour seen réew. Mais Sénégal moo tolluwul foofu en fait pour joxe sa bakkan pour sa réew.
Ba la mu wax ak la muy wax moom bokkul.
Non, xubbul watani minal imaani lañ wax.
Waaw, loolu laa wax.
Te am na sax ñuy wax ne loolu du xadis bu wér. Am na sax ñuy wax ne xadis boobu du xadis, du bokkul Saxiix Buxaari. Ah, boobu noonu, xubbul watani minal imaani ak an nazafatu minal imaani, ñaar yooyu.
Waaw, du continuer rek.
Non, dama ne am na ñuy wax ne du sax.
Bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokk.
Waaw, si, ñu ngi koy wax. Xam nga man jàng naa ko, man arab jàngal nañ ma xubbul watani minal imaani, mais dafa am waaraatekat yuy wax ne ay des spécialistes en xadis yuy wax ne xadis boobu wérul. Xam nga dëgg la am dëgg.
Lu tax nga bëgg ko fee indi kay?
Waaw, loolu laaj bi dugg na ci keesu Iran yeggali.
Ah.
Dugg na ci boîte tonton Iran.
Waaw, tonton Iran bu ñëwee mu leeralal ñu ko. Léegi nag moom li mu wax, loolu mooy dangerosité bi, c'est-à-dire dafa am benn voie bu ñuy ubbi et loolu waruñu ko permettre. Ces genre de discours waruñu ko permettre kilifa di ko wax ci penc, parce que dafay nu mu tuddati, dafay jox fit ñeneen ñi nga xamante ni dañuy bëgg recruter ci leneen, jaarale ko foofu noonu. Parce que c'est bon, pour man ce sont des propos très graves et ça mérite vraiment d'être beneen bi nga baal ma ko, ma porox ndollu ci photo ki nga xamante ni moom moo jëloon photo président de la République, caricaturé ko. Mu dafa am koo xamante ni daf ko defoon publication. Bi mu ko defee publication, dugal ko ci page Facebook am.
Le boy là de Sénégal.
Loolu keneen jigéen moo ko def, benn jigéen moo ko njëkk a def. Léegi Daouda Wali, Daouda capturé publication boobu, dugal ko Feeling Dakar.
Mais lui aussi, pourquoi il a fait
Ça a choqué tout le monde. Man mosuma xam ne moom la. Non, man mosuma xam ne Daouda, très sincèrement, non, lu ci ko. Non, man mosuma xam ne.
Tout le monde dit que qu'il est.
Mosuma xalaat ni Daouda la. Man bi ma gisee affaire, dama ko ñaawlu. Démb bi ñu dajee section de recherche, moom muy kii, muy nu mu tuddati, muy couvrir, ñu ciy wax, ñuy waxtaan, mu ne ma damaa dégg ñu ne ki defoon publication ku jigéen ki convoqué nañ ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma kon man dinañ ma convoqué. Ma ne ko Daouda, loo def? Mu ne ma man maa ko dugal Feeling Dakar. J'étais choqué. Fi ma taxaw damaa toog.